Babacar Mboup mi jiite Ànd Sàmm Jikko Yi ak Mouhamadou Diallo. Mouhamad, ma bàyyi la rek ñu daal di dugg ci li nga xamante ne nii moom mooy sujet yi tey yi. Mais laataa loolu, dafa am benn xibaar boo xamante ne ni neexul dal ci askanu sunu làmb gi yëpp. Mbooleem lutteur ñu ngi ko koy jaale, di ko jaale mbooleem amateur ak képp koo xamante ne nii yaa ngi yëngu ci wàllum bëre. Ki nga xamante ne nii moom mooy Moussa Dioum, moom lañ ñu xibaar léegi ne dafa génn àdduna. Di ñaan bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di am njort gu rafet ci weeru yërmande bii ñu nekk, suñu Borom dina ko teeru ci àjjana yi kawe. En tout cas loolu nañ koy ñaanal, di jaale waat bu baax a baax ahlu làmb bi yëpp. Par ma voix, tout le groupe Seneweb ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale képp koo xamante ne nii sportif nga, niki noonu képp koo xamante ne ni doomu réew mi nga, ak képp koo xamante ne nii ndaw nga di yëngu ci li nga xamante ne nii moom mooy làmb. Donc xibaar bi mu ngi noonu, di xibaar bu naqari. Moussa Dioum di bërikat, moom la ñu xibaar ne moom moo jénn àdduna niki tey jilee. Yàlla na ko Yàlla Borom bi teeru, am yërmande ci moom, xare ko ci àjjana yi gën a kawe ci barke weer wu tell wi ak suñu sang bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, defal ko mboolem jullit bu mu fay fekk. Ñun nga xamante ne nii ñoo fi nekk, Yàlla tënk ñu si njub, mbaax, tekki ak teraanga àdduna ba ñu fekk leen ñoom it ca àjjana yi firdawsi. Jërëjëf yëpp ñuy seetaan actuellement ci Seneweb TV ak seneweb.com. Mbégte Koor, comme ni ma ko waxee sànq, ñu dugg nag ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi ak professeur Babacar Mboup. Mouhamad.